Sa kër laa la fekk.
Waaw, ne damaa jommi.
Lu la jommal?
Dañoo waaru.
Lu leen waar yaag Babacar?
Nit ñi Naaw, nit ñi di naaw, gis xaalis bi di naaw.
leen jom.
Waa, xam nga li Armand Ndiaye da ko waxoon sànq, bëgg bëgg buur, fexeel buur bi bëgg la, looloo gën. Nit ki nag boo nekkee wayaankat baa nga nekk géwal, boo ñëwee ci xew jàmbur da ngay teey ba nit ki borom xew mi woo la pour teral la, waaye bul siif di naaw di def ay yëfu salte, loolu baaxul, dañ lay jéppi, baaxul.
Looloo leen metti ba ngeen taxaw nii, yéen a ngeen di
Loolu mettiwuñ sax, loolu mettiwuñu, parce que kër gii suñu kër la, ñoo yaatal ñëpp. Bu ñu yaatal woon kenn, kenn du ñëw ci biir kër gii. Barki Dembo Ndiaye, Mame Boye Diao ba muy def meeting, man maa dem, Ndeye Gueye dem, barki Seydina Mouhamed.
Gis naa la, loolu boo ko waxee dama koy valider ndax gis naa la. Mais ci biir loolu, Ndeye, lan mooy sa relation ak waa kër Mame Boye Diao?
Waaw, Babacar wax na la ko kay, lu yàgg dëgg la. 2005 la ba léegi, ñaataat la? Man damay fier di ko wax ndax bàyyiwuñ ma benn yoon. Déggoo léegi li ma wax jabaram, ma ne ko keroog ba ñu taxawee sëkkatal ma, dangaa taxaw ni ma taxawal ma jox la nga liggéey, yëkkati ay millions yu bari jox ma ma liggéey. Jabaru Mame Boye Diao loolu la ma defal.
Moo la financé.
May nit jën, jàngal ko nu ñuy nappee moo ko gën. Jabaru Mame Boye moo ma financé sama liggéey.
Tey looy wax ci bés bi mu ña ala doome ñaari yoon, doomu Youssou Ndour, doomu Mame Boye Diao, sëy ba doom juddu ci?
Loolu war naa mën a ne, war naa mën a ne. Doomu Aïda Coulibaly, doomu Mama Diadio, doomu Youssou Ndour, doomu Mame Boye Diao, loolu war naa mën a ne, war naa mën a ne. Man nag ku jigéen ki xaw ma ko, mais man Badooy sama doom, Badou laa xam, Badou laa xam, mais ku jigéen ki je le connais même pas, parce que ñëw naa mariage, ñëwaat naa ngénteem, xaw ma ko, mais Badou laa xam.
Looy wax ci Badou?
Taw bu góor gën ñëpp. Li njole naan taw du échec, taw du échec, taw bu échec ay rakkam échec, taw du échec. Badou looloo ko dal. Na xam ne responsabilité bi ci baayam yëpp a ngi ci moom. Mbaa xam nga ne Badou moo gën yaayam, moo gën baayam. Mbaa xam laajal kii moo leen gën ci xol. Xale la, am na jom, am na lu mu gëm. Lenn rek lay bañ mooy ku ko yeb, te lu moom jox na ko doomu aadama yi toog. Barki Cheikhul Khadim, amuñu dara lu ñuy wax ci xew mi ndax commencé gul, maa tiit.
Ci biir loolu, Babacar, li ma laaj Ndeye rek laa lay laaj tey, seen diggante kañ la? Nee nga yàgg na, mais depuis kañ la?
Yàgg na nag, parce que man seex yi ma bëgg.
Kii moom dama lay dagg, kii doom la ci kër gi, seexu yàlla yee ko bëggal seen bopp.
Muy Jeyna ak Zeyna.
Sama ñaari doom yooyu ñoo ko bëggal seen bopp, te ñooñu ku ñu bëgg téye nañ la. Ñoom du ñu jàppantu te du ñu xaritontu, mais dañoo bëgg Babacar, lu ñu xam wax ko, lu ñu am bokkook moom. Barke Seydina Muhammad. Des fois bu ñu ma bëggee yóbbante sa Babacar la ñuy wax, waxal ñu Ndeye Gueye li. Billaahi wallaahi, sama rakk ji mu nekk ku gën ñëpp nag. Nee naa ko boo bëggee réussir, bul soxor, bul siis, bul iñaan, laabalal sa xol, bul toog di wax ci kenn loo warul wax, loo am may ci doomu aadama yi, nga gis kenn du la téye ci sa aar.
Babacar, loo wax ci sa mag li mu wax noonu, Ndeye Gueye?
Ndeye Gueye nag moom ba ma koy bëgg daanaka boobu sama fecc sax leerul. Mu doon nit ku ñàkk ñaan, yor xol bu rafet, taalibe Serigne Fallou la, te taalibe Serigne Fallou du échec. Fallou awa bosuma ci jax réew mi, càmmiñal Marima Kunta yaay mbeen. Ba pare nag moom du def ni comme xale jigéen ni ñuy def, am na fulla, am na personnalité, nangoo naa sëy. Bu ko neexoon mu dem xooli milliardaires yi, bu ko neexoon mu dem xooli borom alal yi, waaye deful loolu. Daa takk sërëm, takk ndiggam, nekki muy sëyal rek, papa rek. Barke alxuraan kam dégg na lu ne ci réew mi, waaye am na jom, am na fulla, am na personnalité, nangoo naa sëy.
Maa xam nga ne kii daa ko fecc Sénégal.
Nga ni ma?
Ah, yow foo ne?
Wax ñamal ma lool.
Ki fecc bale, fecc sabar, kii daa ko fecc Sénégal.
Babacar, loolu kañ la? May ñu loolu.
Waa, loolu nag yàgg na, ba tey nag maa ngi fecc.
Barke Seydina Mohamed.
Nga jël pause, jël bongo yi jamono.
Bongo yi ma ëpp. Waa, bongo yi ma ëpp doole fu mu toll nii, waaye ba tey maa ngi fecc.
Mais Ndeye, jamono ji nag, quoi qu'on puisse dire, yaa ngi def liggéey bu rafet foofee ca site internet boobee di Feeling Dakar, sénégalais yi ñëpp apprécier. Mais ci biir loolu, jamono ji gis nañu Titi def sortie wax ci loolu, loo ciy wax?
Babacar ci kanam.
Koy tontu, lu ko tontu lan?
Ni sëy yi bëree noonu la, ni xew yi bëree noonu la tas yi bëree. Waa, loolu yàllaa ko dogal. Xam nga sama loxo bi juróomi baaraam laa la wan, xam nga sama loxo bi juróomi baaraam laa la wan, waaye nit ñi nam dañoo ute. Maa ngi ñaaxaar xale jigéen ñi ñu gën a jàpp seen jëkkër yi, sëy bu baax. Sëy nag neexul, yombul, waaye yàlla na leen yàlla defal jàmm, yàlla musal leen ci cat ak musiba ak balaa ci barki Serigne Bamba.
Mais dama dégg ñu ne jabaru Indo ngay takk, da ngay dem Inde.
Waaw, jabaru indo laay takk moom, maa ko wax, maa ko waxaat.
Nga changé diggante bi, est-ce que demoo Chine?
Non, Inde rek, jabaru Inde.
Lu waral nga choisir jabaru Inde?
Waa, damaa xam ne duñ nettal te duñ yóbbu ay wax.
Bakar, kan mooy yóbbu ay wax?